Nga li gën a wér ci saxal li ma leen doon wax, soo ci diggee dégg moom ci dina rafet. Buñ ko nee Isaa mooy Ibnu Maryam, te ngeen xam ñàkk lépp, d'accord nañu nag ci ne mooy patron, mooy xatmul wilayaat wa xaatamul wilayaat, bokkul, mooy xatmu shariat itam. Gis nga suñu yëpp ci moom la nekk. Man ne la mu nga tàmbali Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu nga yokk tëdd ba ñu ne Seydina Isa yaay kat, mu ne man maay doomu Mariama. Ma saxaloon sama bi, mu ne waaw, man mii la ñu yëg moo wàcc kuy sa baay, sama ñu ko woon moom mooy Seydina Muhammad Rasulullah. Boo demee ci Alquran, man nga koo jàng ci wa waalidin wa maa walad. Soo demee ci Alquran, man ngaa jàng woo ànd ak maa doon Isa ci wa shaahidin wa mashhuudin. Daañu am ak ñeneen jàngaat ci naa ñu wax waaye xam ngeen ne ci saabu laay dund ma ñoom ku mu xool ba ne yaay sama seet, war nañu ko seet moom mi nga xaw si ne bàyyi yonent te mooy Seydina Muhammadu Rasulullah. Soo demee ci xutba bu fekk nee na wa aydan u'allimukum anna sayyidana imam Allah yaqul kaana yaqul ana mursalun wa ma'murun bit-tabliigh wa ma ballaghtukum illa ma amarani Allahu bihi ilaykum lita'buduhu mukhlisina lahu ibadatakum haythu kuntum wa u'allimukum anni ma amartukum illa bi dhalik. Mais man Isaa ibnu Maryam bi xam leen sama patron, sama sang, moom ñu ngi koy naan Seydina, mu jàkkaarloo bàyyi moom naan Seydina. Man nga ngaa Seydina bi, waaw, man ne Seydina sama bàyyi sama seet, mu ne sama bàyyi boobu de doon na wax man ci yéen kon am ci dëgg ana mursal dañu ma yónni wa ma'muurun bi tabliigh, te dañu ma wax ne li ñu ma wax mu jóge ci Yàlla naa ko wax nit ñi. Moo tax wa maa ballaghtukum illaa maa amarani Allahu bihi ilaykum, jottaliwu ma leen lu dul la ma jóge ci Yàlla, mu ne naa leen ko jox. Loolu la Yàlla jox, mu ne Yàlla dafa bëgg ngeen jàpp li ta'buduuhu muxlisiina lahu ibaadatakum haythu kuntum, ngeen jaamu ko moom Yàlla, te nag kenn bañ a jaamoo Yàlla na la neex, waaye na ko Yàlla wax muxlisiina, ngeen sellal seenu jàmm fu ngeen mën a ne, te la ci lu ngeen mën a ne. Mu ne ma ne day ko sama bàyyi loolu mu wax wax na wa u'limukum anni maa amartukum illaa bi dhalik, maa ngi leen di yëgal yéen ñëpp loolu sama bàyyi wax naa wax. Boo defee usul bi nga xam ne bii mooy Iqra, saxal na ne baayam def ko yónni, yonent la, saxal na ne yonent la bu ñu yónni. Nee na moom ci amul parole ginnaaw bàyyi pour la bàyyi wax la wax la bàyyi wax mooy sellal Yàlla fu ñu mën a dugg. Maam ne wa uusikum bil ijtihaadi fi taa'ati llaahi wa rasuulihi, maa ngi leen di dénk Jaamu Yàlla dana ngeen góorgóorlu ci topp Yàlla ak yonent bi. Wa aqimu salaat. Maam Seydi nee na dañuy julli. Wa atu zakaat, te ngeen di joxe seen azaka liggéey ak azaka leneen. Wa suumu Ramadan, te ngeen woor weeru koor bi ixlaasi, ci ak sell. Wa axriju zakaata al-fitr fil waqt. Muuru koor maam Seydi nee na ñu koy génne sa waxtu wa ñu war a génne. Wa duumu, te ngeen sax ala kasrati zikrillahi, ci bari loo ngeen di tudd Yàlla ci forme yëpp, fi kulli waxtu, ci waxtu woon. Wa tafakkaru, te ngeen di xalaat te ngeen di xalaat fii mu'jizaatillahi, li Yàlla def te muy kéemaan, mel ni nan la bind suuf ak nan la bind asamaan ak li seen diggante nan la ko bind. Wasmutu amma la xayra fii. Maam tey jii nee na fu ngeen fekk wax te wax ca amul njariñ, bàyyi ne bu leen ci dugg. Wa raddul basar amma yamna'u llahu nazarahu. Lu Yàlla ne bu leen ko xool, bu leen ko xool. Waxfadu jawaariha, da ngeen wokk seeni cër, wootu leen ko ak la muy xalaat, wootu kër ak la muy xool, wootu bakkan ak la muy xeeñ, moytu dégg ak la muy ñam, moytu loxo la muy laal, moytu tàngaar bu toog ña xam ne jël bos mu juum. Waxfadu jawaarih min al muharramaati wal makruhaat. Lu araam bàyyi leen. Lu xaraam bàyyi leen. Lu ñu si def bàyyi leen. Wax Seydina Isaa nee na bu ngeen bëggee mucc, mbubb mi gën a wér nga xam ne ko ko sol ci jamono mucc mooy mucc. Da ngay muñ lu neex loo moom. Tey nag ñu muñ ak jaama jaama ak rafet rafet doo bari naa xam ne kii moo gën xam naa te ñàkkul seen ay sooy sooy yi ak ba dund yaa li ngay gis ak ñu ci débat ci jabaay dafa waxtaan moom day naan ñàkk ma ne ko xanaa xam nga yow képp ak ak ñi mooy dana ba ci tuura mais nag wattu suñuy cër te muñ, ndax Yàlla ne la yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum turhamun. Yàlla ne muñ leen te muñ leen wa rabitu. Al murabata loolu dañ koy jàppe rek ak déedéet. Gis nga murabata bi riba la, beneen façon jihaad. Donc nga fii ci Dakar am na lu xew yoo te boo jëlee sa oto dem defar, nga taal sa oto dem fa di baax mu tudd fi sabilillah. Lu distance bi gën a sori yoonu bi gën a bari mooy al waraabitu wattaqullaha, ngeen ragal Yàlla, la'allakum tuflihun, ndax ngeen def li ngeen def ci ñoom. Nag wax boobu na ngeen ne mu ngi xalaat bi nekk Yàlla dogal. Da ngay gis koo xam ne day ci tànk, waaye mënul gis Yàlla ñu ne ko baax, mënul gis li mu ne ko baax, boo doon lu baax rek muy mel foofu la lépp. Moo tax nee naa gars yi nañu bàyyi gàtt bu baax, boo ko kenn defee loola, boo ko kenn defee mukk ngir yàq li fi nekk. Ku la neexul.
Li gaa yi tere ku la neex mu nekk defal yooyu la ci bari. War kaw nangu leen bi xabaar yi bi Yàlla dogal ci nit ñi ak leneen. Washkuruhu ala ni'amihi, fu ngeen fekk xéewalam gërëm leen ko. Waxdaru zulma baynakum, bu leen tooñati, li anna Allaha harrama az-zulma ala nafsihi wa ja'alahu muharraman bayna al-ibad. Ndax Yàlla araamal na tooñ ci boppam, ni ko araamal ci boppam noonu la ko araamal ci diggante jaam. Wax an ixwanikum ba'd al-ahsabat. Te laaj fay ne dafa ànd ak sa xarit wala sa mbokk wala bu ngeen demee nee na ci jëkkër, waaye nee na baax, nee na baax, waaw waaw, yomb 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 sama yaram yi wala waaye suuf nag gis gis xam nga yow dara xoolal jëkkër sa jëkkër day xëy ndeysaan 8 heures ragal na lekk dépassé soo ko amul sax nga gën a dem day jëkk soo demee ci ko fay andi jox la nga xam ni
Cey.
baaxul. Waaye bu fekkee yow nga dem ba ñëw, sa jabar góorgóorlu ba jox ko 10 dërëm bu teg ci sa mère toog nga lekkee ba nga ko sax sax. Sama maam Yàlla alayhi salaam nee na ñaar nee na bu nit ñëwee ci sa kër ngeen teg aw ñam ne ko bismillah ñu añ wala reer, mu ne suur na, nee na wawal ñaar, su dee suur na wawal bu ñàkk, nee na bu ñàkkee doyee ko bàyyi lay ne dafay nee na boo insisté bàyyi lay nee na doo ko bu lekkee sa ñam wala atal yaa ko teg. Nee na itam du jëm ci góor góor ko toog soo amee li bu ko wax lekk mën la waaye maa ngi la ak maa ko tooñ dañ daan ñëw boobu maa ngi ko dina xam bu ñu añee ba pare maa ngi jox ndax bu juree boobu pour xam nga toujours dañuy taaj lekk boo xam ne comme baax ñuy lekk rek. Sëñ bi laa léegi ne ñu ngi nii suñu lekkee ba xam ne nag kenn du lekk kenn day jékki-jékki rek ko dëggal bu ñu ne tàkk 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 xam nga ñëpp tey bu ñëpp dañuy jékki-jékki rek bàyyi bàyyi ko bàyyi ko bu ko defee rek day def day jooy sëñ bi laay sonn bi sànni daal leen ba bés nag moo ñu wax ni dañu seen maam doon xeex man dinaa ko bàyyi xanaa nag léeg nga tax mais da nga tax rek ay soxla mais nag tax bi nga jaaxal su soxlee mu nga xëy nee ko yaa naa kat saw na aw ma xam nga lu gën a garaaw ci kër reer ci kër reer mooy gën a wóor ci wóor soxla bu yàqee reer lekk baax na dara wóor ak sax fekk waaye nag su ko yàqee bàyyi. Wóor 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 sama ne li tax rek pour problème lañ ko baax waxsinu ila man asaa ilaykum. Nee na ku la tax baal ko ku la xas ak bu am lu ñuy séddale bu la toog ak yow boobu leen waxsinu ila man asaa ilaykum. Wattaniku ay bon bàyyi leen bu leen digal al jidaala dàqante wal miraa ak werante.
Ci at.
Na ngeen moytandiku ko sàggante ak wele wa tasaabu. Ak tasaabu mooy foo gis rek fexe du am barke. Lu suufee foofu la suufoon suufee la ne foo gis rek fexe daal di jóg nekk. Nitu Yàlla dañ sa sama kër maam di wax mu ne ma wax mu ne ma nit ki est-ce que ngay xalaat ni ma ne ah mu ne daanaka Yàlla ne teraanga lay liggéey mu yàq. Mu ne daal mu ne ma bu dee ñu na Allah mu ne ma la wax yàq. Fexe waaye ko mu ne daal rek ne dox bi dafi dox mu ne ma ci mu yàq mu yàq mu ne ma mu yàq su xelam demee ci moom ak Yàlla moom lan ba yàq mu ne ma li nga yor ci yàq est-ce que boo ko deful ci Yàlla dund wa tasaaxut suufee leen wa taawun foofu ci
Dëgg la.
wa gayri ak lu dul yooyu wa gayri zalik mimma mana Allah min bil ibaad ak lu dul yooyu te Yàlla dara ko jàng. Kon wax dëgg kon maam si dina ne li ma leen wax des na lu bari maanaam yéen a ngi wut.
Waaw.
Day laaj kon daal la rek ci xool suuf la tey jóg nga nekk la tey jóg nga xool wa gayri zalik mimma mana Allah min bil ibaad am lu bari nee na wax qulubukum moom si bi nee na man fas yéene nga takkante boole qulubukum seen xol ci fekk nga dégg ci xëy bokk leen def lu baax wa'muru bil ma'ruf dee leen digalante ci yiw wanhaw anil munkar te ngeen di tere lu bon. Bu ngeen xoolee football am na lu ñu tuddee étude analytique soo ko jëlee di ko gëstu bu fekkee da ngay def ay groupe yooyu càmbar soo ko seetlu juróom-ñetti bunt juróom-ñetti bunt maa ngi leen waxtaane buntu ñeenteel ak buntu juróom bàyyi naa ko bàyyi naa la l'essentiel kon bàyyi naa juróom benn kon xam naa bés ñu tase na kenn ñu dem ci waxtaan parce que bii nañu ko bokkal wala buñ ko jàppee ñu fexe ba mu jeex ku ko am ci sa portable boo wéetee rek mooy li ma leen wax waxuma ak yéen pour utiliser damay wax ak yéen pour ngeen dellu ci Yàlla. Kon loolu mooy wax ak yéen ngeen dellu ci seen école man loolu rek moo indi la ci def ko wax. Tabarakallahu li may ci sama wax soo maam sele dafa fekk yow laay aju boobu mu ngi waaj a jëm jàkk ñëw ne ma kaay ma wax la loo xam ñu ma ñëwee ma toog ñu ah góorgóorlu ma ne ko waaw mu ne ma xam nga lu tax ñu ko def ma ne waaw mu ne ma laata nag moo ne ñu ëppoon ñu doon li nga bëgg saa yi rek ñu ko daal di rek comprendre loolu mu ne ma xam mu mel ni suñu bëggee yokk sax nañu yokk bëgg seen Ablaye bii
Tey.
sëy naa ma doon wax ku yor sama kaset bi ma doon waxtaan ci biir kër gi ci tàmbali ci guddi wax naa ko ñu ne ca daaw ñaar maa ngi doon tamit àdduna bu doon ak ndab nee na ku nekk ci Sëriñ Ablaye
Tey.
ñett bàyyi ay concept yoo noonu la ko séddale moom moom sëy naa Isa moom sama bari bàyyi ko ci Ablaye moom mooy nee Ablaye mii day bëgg na xolam di sedd mu ne Na ngeen fexe ba bu ngeen gisee gëléem bi di dox ci kaw suuf bi ñu wax. Dama am benn maam doon na dafa siiw. Ma wax ko ba def na ma xaw a xam. Fekk ko wax njiin. Njiin maa ko xam, njiin maa ko xam. Man moom ma koy doon wax. Ba tey dama ko bi ma ko waxee man naa ko wax. Parce que man wax naa ñu ko defee sama. Nañ ko jàpp. Lan la ñu jàpp seen Ablaye? Mooy fonk nangu cër bi Yàlla def ci moom. Ba pare di jàpp liggéey, liggéey bi liggéey. Mais lii moo ci gën a daw. Maanaam ku ci ne liggéey bi yow sa toolu bopp la, sa jëf mooy sa ci doon seen Ablaye foote. Doon seen Ablaye foote jàppale ko surtout na. Gis naa ko ngeen barke seen naa bi saa tuuree jàpp loo ko gis Ablaye. Lu ma xam la. Lu ma xam la, lu ma xam la. Maa ngi ci biir maam mu wax. Sa mbokk woon si dara, maam mu wax sama xarit la. Nëbbuma leen sama xarit. Sama xarit la, sama wóor la. Su fekkee naa ko gën a am. Kon bëgg naa ko am xam-xam, bëgg naa ko am sëriñ. Te Yàlla tere na ci ñoom. Ku am nag bàyyi boo xam ne bu ñu ko woon tey ñu ne la ko, ñu ne la lay dal moom dañoo ay Rasulullah bu yaay ne genn wàllu Sénégal ci daal di àtte ko bëgg naa ne xoolal gars yi ñu yokk. Xoolal ko baax ñu fa nekk. Kon ku bëgg ci seen Ablaye téye ko, téye ci, bàyyi ko ci. Billahi wallahi, bu ngeen ko ci seen Ablaye, ñu bàyyi loolu ñu wax li ñu war a wax jëm ci moom.
Billahi. Billahi.
Ah, ku nekk sa àll bu yëpp bàyyi. Jàppale ko sa liggéey bi, te jàppale ko diine bi, jàppale ko Yàlla. Sëriñ bi kese war a la. Kese maam Alassane wax. Dañoo mos waaye fii la, fii la. Fii la. Ma ne fii la, fii la, fii la, maam Alassane. Maam ji, saa bi dëkk. Xam nga ci nga programme dara yàlla moom. Dafa yéene ci ñëw kër gi pour wax ko góor. Gaa yi bu ñu jàpp si defe ni àgg na, ñu ne rek jàpp. Mais nag xaw na ne dara ci. Xam nga yow lu tax ñu ngay yéene te waxu la sama xol. Dama bàyyi ci ma waxuma seen Ablaye, waxuma seen Ablaye. Kër gi su ma duggee su ma seen Ablaye moo wax suuf si doy na. Waaye gars yi am baat day loolu te ñoom ñëpp ñoo ñu bokk seen Ablaye. Ñun ñii ñëpp ngeen ku ci taseeg ñoom tey boo gisee ci tase da ngay def ay morom te nag ñoom ñu ngi gars yi ñu leen ñaan di yéene ci ñoom yiw, di ñaan bu leen dara def. Loolu ñuy ñaan nag moom la ñuy ñaanal seen ñaari mag yu baax, ñaari gaynde Yàlla yi, parce que toog moom du waxtaan ma doon ko toog bu leen dara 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 ci seen bakkan. Yàlla sàmm leen, sàmm ñu seen may ko am lu baax kenn ci yéen daal. Maa ngi leen di ñaan si ngeen ku ci am seen xaalis bu bari si boo joxee sa papa ak yaay, bu la neexee sax boo ko mu baax demal sax gaañ bi dañ def nañ ko def. Te nag li wax sax nee na boo ñëpp gaañee rek da koy jox. Te lii bu ngeen defee day ne suñu jógee sëriñ mais gaañ sax moom am ko si mun laa ñu ñëpp ñu doon na ay ñu doon na woo ak yi boo xul ko li ma ci man li dina xay loolee gars yi nag xay ko te bañu ko seen climat. Waaw, gis boo koy def ko def ko mel ni man da ngay yàq rek, man dama koy yàq rek parce que du noonu. Dinaa koy wax kat dañu ko papa rek ñoom sama papa daan toog ca réew bàyyi seen toog ko ci kër gi jékki-jékki daal ne raam papa nag départ ñëw ko ci buntu kër dox bi muy dox dox doy ko mu sukk dina maam di wax dina ba am ci bàyyi si so béyoo ko bàyyi si dootal dina ba dégg boo nekk ci formal ci kër gaa man di rek laa bëgg nga nekk fonk leen bàyyi fonk njaboot fonk kante fonkal nga xam Ngeen moom na fii te ku ne ci wér bi nga xam ne xam nañu diine ci soxla la ci secteur boo xam ne nga def ci seen wàllu maa ñu ngi toog bu ñu taxawee fii tey di wax am ci goxi àdduna ñu mën a dégg, ñoom ñoo investir. Man lii laa fay, dama gëm ku am dara andi diine ji li fi manqué nga def ko. Man day gëm naa ci diine. Ñu ngi leen di encouragé, di leen ñaan Yàlla, li leen ñaan ci affaire seen lépp yàgg ngeen ko, Yàlla ngeen dem ba yor seen lépp di bopp. Parce que le combat bay ñu jëlee ci ñu ko ci le combat day ci Seydina Issa ne waaye bëri dafa dem yëmbal ne dégg na ne sama baay jàngul, maam bi ne ko wax sama baay rek jàng daa dina jàng rek loolu la fekk. Nee na mbërëg mbërëg man Seydina Issa Rohou Laye li ma Yàlla jox ci xam-xam ni mu réewee yaa sama garanti ñu jàpp ne ci xam-xam fay mu ëpp mu may xeex mu ne mbërëg boobu daal mbërëg boobu daal mbërëg boobu daal. Fa tabarakallah waa suñu réew maa ngi leen di wax la mu réew xam leen ni ngeen jóge dafa am lu ngeen fi bàyyi, li ngeen amee lu ngeen fi bàyyi, yéen a bàyyi jabar, bàyyi ay waajur, ñeent ma bàyyi njaboot, bu leen leen fàtte. Fàttali ko leen waajur ngeen njaboot, fàttali ko leen seen jàng yi am nañu soxla, fàttali ko diine ji am nañu soxla, te ngeen jëlee def seen soxlay bopp, maanaam fekk leen defar ci fi donte nag ñi fi ne moom ñu ngi góorgóorlu def li ñu mën. Su ngeen defee li ngeen mën, ñun ñu fi ne ñu def man li mu mën day gën a neex. Xëccoo baax bu kenn xëccoo kenn, bu kenn xëccoo kenn. Yàlla na Yàlla jëf ci jàppandoo. Maa ngi wax ci ñu ne yéen ñëpp bi ma ñëwee yàgg toog naa pare ci mooy jëlee jox ñu baax tey ci fi ma toog di naan suma kat taabal bi ma sama wet xale bu góor bi tey fekk ci leen sàmmee, mais noonu la xale bi sàmmeewul. Xam lu mu gën a def ci biir Paris mu ko mel na mu war a mel sedd loolu rafet yoon ci yi di tegal ma maa ngi dégg xale bi ci biir la sax maa ngi dégg ba fekk ba champion wéere ba léegi xamul ne man maa ko gis nga. Xam naa ne ren ñu xaalis ci bi yoon bi nga xam ne dañoo ñàkk alquran, waaye lu ngeen ñàkk ñàkk alquran bu leen fàtte diine, njaboot, kër bi leen Yàlla jaarale bu ngeen baax. Yàlla nañ Yàlla jàppale, Yàlla ngeen di jom, Yàlla ngeen jom, Yàlla ngeen di roy, Yàlla na ngeen am lu ngeen delloo ci barke sëñ Ablaye leen ko Yàlla sama maam fekk léegi ñu def ay waxtaan ci alquran ci biir sëñ Ablaye, Yàlla na ko Yàlla defal defal ko njaboot njaboot maam fekk jërë ngeen jëf, njaboot Baye laay jërë ngeen jëf, diine ji jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillahi salatan دائمة بدوام الله. اللهم نجنا مع الناجين، مع الناجين، ولا تهلكنا مع الهالكين. صفا سلام والملك دائم، والملك دائم، والملك دائم. إمام المرسلين. افتح لنا الله أبواب كل خير، كل خير، وأغلق عنا أبواب كل شر، كل شر، بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.